Am lu ma Tapha Tine dafa commencé xoof, dama koy yërëm, dafa commencé tiit. Ñun dana am Tapha ay taab moo ko toog a sonal mu daw.
Gora.
Mara bu mag mu dem fa.
Man gis naa Tapha Tine te gisuma ko moom.
Sama xol fii.
Tontu ko, tontu ko gaaw.
Te damay làmb de.
Gora.
Wil wil wil.
Gora.
Waaw.
Ay nit ñoo ñuy seetaan. Gis nga bëgg doomu njaago. Bu mu la tax a sant Mendy.
Dëgg la.
Lu mu mën di xew. Nañ wax la réalité li am.
Waaw. Mooy lan?
Tapha nga ne dafa am ay taab.
Dafa am taab.
Àdduna ñoo lay seetaan.
Dama li ma
Moo tax ma ne la après lamb nan ngay def?
Man nga ni.
Après lamb bi nan ngay def?
Ma Billaay boo ko defee ma bàyyi jaaba bi.
Dinaa la duma, dinaa la daan. Dinaa la duma, dinaa la daan.
Boo dóoree Tapha Tine bu dóoree Franc benn dóor bu dal. Wala mu daan ka ma bàyyi Franc.
Xam nga sax li tax yenn yi mënu ma la ko wax. Da nga ne yow wàllu communication nga yor.
Nga ni lan?
Man nag ma passe partout la.
Ma yow jëlal lépp.
Passe partout.
Jëlal lépp, mais mën naa la wax li ma lay daane.
Kii Sika Mbay la
sa bis ba. Sika Mbay man mën naa ñi seeg man du ma ñëw naan leen nii mën naa doon nga fi ñëpp xam foo jëm looy àggee.
Man dama laa yërëm.
Te teel naa la boole nag, xam naa la te suivre naa la. Wax nga ma sa bopp. Man du ma la may gan Père Mbaye.
Sa biir kër mën naa faa dugg.
Doo fa dugg. Man Billahi wallahi taalaahi, barke alxuraan, man lébu laa, doo dugg sama kër.
Cheikh Issa Dieng dinaa fa dugg. Non, lépp boog séeréer.
Lébu bu raw waalo waalo laa, doo dugg sama kër de.
Foofu ngeen nekk lagal la wax de.
Laa ñu fa doon dugg.
Ñooñu duñ man, da nga ne ñooñu ne man.
Père, man damay làmb de.
Kii doomu séeréer la de.
Sa ñëw fii di wax ay mbabat, di ñaxaat ay usine doole ak ay andi mbëru démb yooyu noonu jeex na fi.
Lu leer laa la wax. Xam nga faata faata.
Waaye
Ñoom ñoo ma jur. Man ab faata faata la.
Faata.
Su dee ci ñun séeréer ñu naan ko Fatick.
Dëgg la.
Combat bii. Combat bii. Après ngeen nañ fi toogaat.
Da billahi maay toogaat.
Boucar.
Bu la neexee le 16 Boucar nan ko signé fii nan ñëw.
Waaw.
Na pare ma pare damay ñëw.
Xam nga li ma jaaxal.
Waaw.
Ñu bari dañoo taxaw fii, ñu dëkk leen ay micro, du ma tudd tur.
Waaw.
Ñu ne ndax xam nga mool un? Mu ne non, xaw ma kooku. Su lay baabu. Bi Reug Reug di tër gaa yi. Di leen tër. Benn mbër mu taxaw ne xamul.
Tey nga wax si Tapha Tine.
Xamu ko.
Ngay wax ay Souley Babou.
Xamu ko. Moo ko ne ñëwal seet si ma. Bi mu xëyee fan la ko daane? Grand Yoff ti ndënd ba booba la mbër mi gëj a bëre. Te tey mu taxaw ne xamul Tapha, tey mu taxaw ne xamul mool un. Après lambu ja dinañu xam. Suñ jàkkaarloo ci géew ba. Dinañu xam.
Ko wax loolu? Bokar.
Franc la bëgg a wax.
Non, du Franc, du man Franc du ma ci wax.
Ay fee.
Man Franc du ma ci wax. Xam nga Franc après lan laay wax ak moom?
Waaw.
Après combat ma dox dem seen kër ne ko muñal.
Jërëjëf.
Ndaw nga doolo doo tolloo Man unité 6 laa dëkk ci dépôt gaz bi.
Billaay doo muñ. Non, loolu du problème. Bu la neexee dëggal inde huit. Loolu du problème si ñun. Ay fu ñu dëgg noonu.
Góora.
Amul problème.
Góora, jour combat Tapha Tine Franc.
Waaw.
Du ngeen pousse, du ngeen passe.
Kan ñun yéen boo leen gisee Franc tiit, Tapha Tine fit bi day lox de grand.
Yow Tapha Tine bu muy daan Bombardier benn booy ñemewu ko.
Waaw, ba tey ba bi muy Ba muy dëgg la.
Est-ce que am na?
Daf na fi loolu. Man nangul naa ko. Daan
Tapha bi muy bëreeg Bombardier, ku ñeme Bombardier tey à part ginnaaw yàlla Tapha
Tapha Tine c'est un champion, bañalu ma ko. Mais lamb ji du ne champion.
Mais nag Franc, Tapha Tine daan na Bombardier, Franc daan na Bombardier.
Non, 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 Ama Baldé mi ko daan maa ko daan.
Adversaire de combat.
Buñ tegee foofu si lamb, père, buñ tegee foofu si lamb du wax Ama Baldé nga ñëw mu jébalu toog dama duma Ama Baldé daan ko. Père, damay lamb de. Père, damay lamb ak bool bool yi.
Ah, kon tey da ngay lamb, da nga ne woon zéro.
Damay lamb de. Man ku ma xam-xam ne damay lamb, ku ma xam ne da ngay lamb.
Góor a lamboo da ngay naan damay wax.
Góolam ndimba kër Momar Sarr Ndimba góolam kër Momar Sarr laay yëngatu leen parce que dama leen yërëmoon.
da ngay wax. Góor
Dama yërëmoon Tapha Tine ndax temps yi li ma gis, mais yëngaatal leen.
Góor a.
Cekkeen nayre.
Tapha Tine amul waxkat. Ak am Waxkat.
amul waxkat. Tapha Tine looloo ko tardel contre Modou Lo moo gën a di waxal boppam.
Non, xam nga lu tax?
Non, waaw.
Xam nga lu tax?
Waxal ma.
Ñun dañoo tamul di xas nit.
Non, wax dëgg yàlla man koroog dama leen ñee. Bool bool koroog.
Ñun duñ xaste, xam nga lu tax?
Bi Mor Kankang di bëre. Billahi wallahi ñu ñoo organisation.
Xam nga lu tax?
Mais yeex nañ tijji bunte yi, teel nañ fa ñëw, giryeewunu, waxul ñaaw, rang nan mu yeex, mais biñ paree ñëw nañ jënd ticket naan ko dugg. Ñun sax da leen mujjee wax ni ñii ñoo war a yor làmb.
Dañoo mën a supporter.
Discipliné quoi.
Non, nit ñoo dañ discipline, yàlla dëgg la bëgg. Gis nga nit bul bëgg lu neex ni ba doog a, mais bool bool dañ discipliné. Ñoo ñu neex a tëggal làmbal lan. Ñoo ñooy defar làmb. Waaye tegul le 15 février dama leen wicci wicci.
Góora.
Ah illah.
Cey góora le 15.
Bàyyil góora bi, góora day ñëw. Kenn du ko tere ñëw.
Góora doo pousse doo passe. Man dama la yërëm.
Yërëm. Man yéen laa yërëm.
Billaay dama la yërëm.
Yéen ñiy kolo kolo di naxante.
Góora combat bii.
Damay làmb de.
Combat bii góora.
Damay làmb de.
Góora combat bii.
Moo daan tax.
Waaw.
Waaw.
Bokar gars yi wax nañ de.
Dañuy làmb.
Kay man fi mu Mun naa leen bàyyi ñuy wax fii ba suba.
Damay làmb. Barke lii rek ko sax man làmb.
Parce que problème bi mooy.
Waaw.
Dama xam ne dañ xiifante. Li tax ma ne dañ xiifante mooy kii amaana miinu ma ko. Mais wax dëgg ku yàgg si làmb xam na ne kii ku yàgg sonn si
Non,
Maa ngi rappelé bu may jël Ndiaye dama ko fay.
Voilà, rawatina diggante mag Ndiaye Tine.
Man nag Yàlla moo def ci man ab maanu boo xamante ni aussi booy wax di junj ma xam ki ngay wax sax, man du man maa lay tuddal.
Waaw.
Parce que si média lañ ne te gis ñi ma gisee ni àdduna moo ñuy seetaan.
Mool na sa waay daa nay, Tafa daa nay, nanguwul si boppam. Tafa na génn gàllaaj, joxe xaalis, jël boppam tënk ko. Lamb yëfu ceddo la.
Lamb du xaalis.
Lamb ceddo la.
Galaaj ngemb du xaalis.
Ay dem sëriñ di ko jox Amatul de.
Ngemb du xaalis. Ngemb du xaalis.
Tapha Tine.
Non, yooyu yooyu da Modou Anta, dama la ne ay détails yooyu.
Ay 20 000 la benn Déggoo ma, dañuy Ay mool un ay Daa nay.
Man du ma ci dugg. Xam nga lu tax du ma ci dugg? Après lamb ja laa koy wax.
Yow Franc da lay jox yenn somme yi.
Man après lamb ja man Tafa toppewuma ko xaalis, toppewuma ko.
di ma jox man muy Modou Lo ak Franc ak ay millions lan may jox ni ma da man dëkk ndimba góolam kon war saat cekkeen nayre.
Ay millions la lay jox.
Ay millions lan may jox.
Billahi foofu maa ko fa ëpp baax.
Ëpp ba yow kenn du la jox.
Serigne Salim Mbacké fi muy
Te yow saa yi da nga bëgg a jox la ay millions. Kan?
Maa ko fa ëpp baax.
Biir Waalo.
Jëleel Louga.
Ndimba Góolam kon ma war saat cekkeen pa waalo yi pëlu waalo yi.
Waalo.
Dañ fa am ay supporters.
Parcelle.
Barki Seydina Mohamed.
Tapha Tine.
Billahi wallahi taala.
Ah, loolu mooy lamb.
Ñun de bañ.
Kii dama leen a yërëm.
Yërëm.
Xam nga am na yoo xam ne du ma ci dugg. Mais su ma ko waxoon ngeen dar.
Waaw, bu si dugg. Non, doo wax dara.
Du ma
Amoo loo wax, da ngay nappee.
Waxal, waxal.
Bataille psychologique la père. Ay boy taxaw lan. Père ñii, père Père ñii luñ jógee si àll bi.
Père daawoon man kaw laa. Waaw, man kaw kaw 100%.
Ñun ñoo leen di nax. Ñii ñun ay boy taxaw lan de père.
Non, ñun
Bataille psychologique boobu.
Eh, nee na kaw kaw
yàgg na.
Kaw kaw bu mag la.
Waaye man sa kaw kaw laa moo jaxasaale.
Non, non, père may ma loolu.
Gora.
Ah, père may ma loolu. Père non.
Gora.
Père may ma loolu waay père Mbaye ñun ñëpp ay kii la. Non, père may ma loolu waay père Mbaye.
Gora.
Ngeen waay sama waay nga waay.
Gora, waxal ak man.
Ñii mënuñu jógee si àll ba ñëw ñun nante yi fekk nu fi. Di nu nax.
Gora.
Père ñi duñ bay ba heure bu leen neex.
Indiwu la fi, man maa la jaay. Xool ma, waxal ak man.
Père may ma loolu nag père Pala bi. May ma loolu père damay làmb de père.
Acca waaw, wuy ko.
Yow booy père pa Pikine nga nag.
Waaw, wuy ko, wuy ko.
Ah, Pikine ci la.
Waaw, doo seet.
Wuy ko, wuy sa waay.
Moom rek laay déglu mooy saa yi waaw.
Nga ni doo bay ba sonn.
Xam nga jaay nu ko ñëw bëgg nu nax.
Xam nga lu ma bëgg?
Waaw.
Xam nga lu ma bëgg?
Waaw.
Bukar mi xam na li may wax.
Bukar xamula de.
Non, xam na li may wax.
Xamul li ngay wax. Dégg dund na la léegi.
Bu jël ngemb.
Nga ni?
Xaalis la.
Nga non, waxuma ngemb xaalis la. Sa mbër dafa nay si ngemb. Man damay wax de, Franc da amul dara si làmb, dafa ñeme boppam. Day joxe boppam.
Franc gënoo ma koo xam.
Non, maa la gën a xam fuuf.
Billaay walaay dama ci dul wax.
Waaw, jërëjëf.
Man Tafa Franc du ma wax ci moom.
Non, amoo loo si
Gis nga kuy wax ci nit da nga amul loo wax. Man ki ma yor doy na ma. Ci moom laay wax.
Kan moo la doy?
Waay yow. Ki ma doy moom ngay wax.
Ndiaye Tine, félicitation, Ndiaye Tine moom jàmbaar la, mu ngi si yoon bi.
Waay yow Ndiaye doon wax chef bi.
Chef ba.
Capot bi leen di nar a jàpp du ma leen daan.
Kooku màgget màgget boobu.
Dara Bukar.
Bukar tëbal lii waay.
Xam nga lu ma la bëgg a xamal.
Modou Anta waay ki xamul lu muy wax waay père.
Nee leen coton bi na bëri.
Coton.
Coton bi ñuy fowal deret bi na bëri.
Moo yow kon yéen
Sama diggante ak Yàlla maa la ko wax. Bindal.
Coton.
Jour lamb jooju.
Waaw.
Mu doon
Ñii firi doom sax duñ ko jënd bay jënd coton.
Modou Anta. Modou Anta.
Cey père.
Waaw.
Père wax na ne père am na lu mu wax si suuf de gars yi.
Waaw.
Bokar, 15 février daal ñi ngi ñaanal Mansour Ba.
Waaw, ku baax.
Futur maire de Parcelles.
Amiin waay.
Man de wax dëgg Yàlla, man ni ma ko xamee sax xamee ma ko maire Parcelles.
Billahi wallahi. Locataire la fa.
Maire Parcelles xam nga keroog kañ laa koy doog a gis.
Xale la mais jàmbaar
Xaw ma ay locataire yooyu, mais keroog laa koy doog a gis.
Bi ngay seetal Casamance sama kanam yaa gore père.
Muy ci dëju Père Birahim Ndiaye.
Xale la mais jàmbaar la.
Ànd ak makan.
Boobu laay doog a gis.
Waaw.
Attends, Goro Sock.
Góor waaw, mayel Mayel Modou.
Mbaxal. Boobu laa koy doog a gis ci dëju Père Birahim Ndiaye bi. Ñu ne ma kii mooy maire Parcelles. Mais nag duñ ko xas, duñ ko def dara parce que tamit kilifa la. Mais dama ne Mansour Ba li muy def biir Parcelle ci social, ci ouverture école yi, maanaam jàppale ñi nga xamante ne dañ koo soxla.
Waaw. Waaw. Korité yi ci Tabaski yi.
Yàlla xam na ne
Ci ngénte yeeg dëj yi.
École yi.
Gisuma ko koy def Parcelle.
Dëgg la de.
Te boo ko nag politique moom mënoo cee génne social. Mënoo ko ci génne. Jàppale nit. Yaakaar naa ne loolu mooy baasu politique. Fekk xale yi ci terrain bi, fekk nit ñi ci terrain bi, loolu mooy politique. Ñu ngi koy ñaanal ci journée bi réussite totale.
Amiin waay, amiin waay.
Parce que nag am na Anaconda ak doomu dangu.
Waaw.
Am na Baba Jaxal ak Bekaay.
Bécaye.
Am na Franc Mbër ak Albarka Kayre.
Albarka Kayre. Waaw.
Am na Thiès ak
Alliance.
Alliance Balde bu Pikine.
Alliance Balde. Am na Bou Siteu ak Fils de Tigre.
Fils de Tigre.
Am na yeneen combat, xalaat naa ne bu dee des ay quatre combat moo ci des wala cinq, te loolu yàggul, te peut-être combat préliminaire yi as taxawal na ko. Am nañ yàqin ci combat 15 février bi mooy dàq ouverture saison, parce que ku ne xam na ne ouverture saison daa ñëw tëj làmb ji. Daa ñëw tëj stade ba mu fees del.
Diggante Mor Kankang Prince.
Kon nag 15 février bi rendez-vous la. Mooy premier grand combat bu mag ci ay poids lourds yi nga xamante ne am nañ ci. Ñu am ci yaakaar bu baax, comme combat bi nag des na lu bëri, pied gauche, pied droite.
Waaw.
Avantage yi bëri na lool. Parce que nag Tapha Tine boo dee xool ci pied droit yi rek mën nga ne benn Ama Baldé moo ko ci trompe.
Xeex bi kii di wax.
Non, xeex bi bu fekkee ne Franc bëgg na, mën naa bëri.
Franc bu bëggee.
Mais bu Franc bëggul
Bëgg xeex bañ xeex. Loolu force la.
Mbaxalu xeer la.
Mbaxalu xeer, bàyyi leen mbaxal mi de, mbaxal mi sama mbaxal la de.
Non, yow mbaxal puuj paaj nga.
Non, mbaxal bépp la, man mbaxal la rek.
mbaxalu xeer yow dëgëroo yow. Yow góor yow dëgëroo.
Bokkuñu nu ñuy bëree, loolu mooy wax ji.
Bokkuñu bëre.
Non, bokkuñu nu ñuy bëree. Bokkuñu nu ñuy xeexee.
Dafa am différence de style si ñoom ñaar.
Waaye lu bëree bëri, lu bëree bëri sax. Parce que nag am di boo dee xool par rapport 2015 bi ko Ama Baldé daan, muy mai 2015 boobu ba tey Balla Gaye moo ko fi daanaat. Te boobu ba tey ay mbër lay daan. Ay Boy Niang la fi daan, ay Eumeu Sène, gars yi ay Bombardier la fi daan ak gars yi la fi daan.
Ay champion.
Parce que dafa bokk ci seen biir. Seen biir tey fi mu ne nii, bu fekkee ne da ngay lim doyen làmb yi, boo nee un bala nga naan quatre di nga ci teg Tapha Tine. Bala nga ne trois di nga ci teg Tapha Tine.
Dëgg la.
Parce que tamit Bombardier bi nga xam moo fi nekk roi des arènes, ñaari yoon daf ko daan, te ba muy daan Bombardier du jamono ji. Boy Niang bi nga xam moo boole Balla Gaye ak Sa Thiès, am di daf koo daan. Eumeu Sène aussi tamit pareil. Kon da ngay xam ne kii am na loo.